Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi wa man istafa. Mbokk yi, tey mooy sunu bindu 29, mooy numéro 29 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya. Sëriñ bu tudd Abul Hasan Aliyun Almalikiyu Alchadiliyu taalif ko ci yoonu al imaamu Malik rahimahullahu taala. Tey noo ngi jàng faratay julli. Faslun faraidu salaati 14. Mu ne faslun li ab dog la, faraidu salaati faratay julli 14 fukk la ak yent. Faratay julli 14, moom noonu la ko lime fii, ndax daa am yoo xam ne wala boog daa am boo xam ne andiwu ko. Ni mu ko lime sax xaw naa wuuteeg tuuti na nga ko daan jànge, waaye wuute gi bariwut. Al ula aji njëkk ja takbiratul ihraami moo di kabaru armal ba, li kulli musallin ñeel bépp aji julli. Wa lafduha baatam ba nag allahu akbar moo di allahu akbar, min gayri ishbaa'il baa'i ci ludut reggal baaga, reggal ko mooy ñoddi ko. Wala yujzi'u du doy gayraha ludul baat boobu di allahu akbar. In kaana nem nekk na yuxsinu di rafetal al arabiyata làkku arab, maanaam baatu arab, bu fekkee mën naa wax arab. Lim njëkk a tudd mooy 14 ci boo koy wàññi ci nim ko andee fii. Ba ca jiitu nag xam nga ni yéene nga daan njëkk a jàng, waaye moom kàbbaru armal la njëkk a andi. Moo tax ma ne ni mu koy limee dana amug wuute ci ni nga ko xamee woon. Kàbbaru armal, nee na kàbbaru armal nag mboolem kuy julli day nekk farata ci yow, moo xam imaam nga moo xam maamum nga, imaam du ko yóbbaaleel kenn. Te kàbbaru armal mooy di allahu akbar, allahu akbar, bul wax allahu aku. Am na ñoo xam ne aku akubar la ñuy wax aku. Nee na na nga moytoo xëcc baagi ishba, booy jàng xam-xam boobu di tajwid lañ jàng ishba mooy xëcc, xëcc gu regg, mooy xëcc gu gudd. Am na ñoo xam ne ñaa allahu akbar, ngay dégg ñenn ñi ba ci jottalikat yi di ko wax, loolu njuumte la. Allahu akbar loolu rek ngay wax, moom dong nag mooy doy. Maanaam allahu akbar moom rek ngay wax, ñu jàpp ne kàbbar nga kàbbaru armal. Donte wax nga beneen baat boo xam ne ñoo tolloo ci làkku arab, su boobaa loola du tax mu baax de, du tax mu baax. Bala ngaa kàbbar nag na nga day fekk nga taxaw taxawaay kàbbar bi, fekkit nga ne mëkk jublu xibla ba noppi doog wax allahu akbar. Kon ci misaal boo ne woon arrahmaanu akbar, ñooyam rek, arrahmaanu mooy moog allahu benn la, mooy Yàlla rek. Wala nga almaliku akbar ba tey du baax. Boo ne woon allahu kabir ba tey benn la rek, waaye du tax mu baax de. Wala nga ne allahu azim wala allahu azam, loolu lépp maanaam benn la, mooy Yàlla màgg na, waaye na du doy. Faaw allahu akbar rek lañ bëgg nga wax ko, benn baat mënu koo wutu. Moom daal li fekk mën nga ko wax baatu arab bi noonu, su boobaa loolu dong mooy doy. Mu ne amma man daal ka nga xam ne laa yuxsinuha du ko rafetal, maanaam mënu ko, fa xiila waxees na ne yadxulu dana ko dugalaale bi niyati ca yéena ja, duunal ajamiyati ci lu dul mu koy wax ci làkkam. Wa xiila waxees na ne yadxulu dana ko dugal bi luxatihi ca làkkam ba. Am na ñu ne waaw, ku mënut baatu arab boobu mooy baatu allahu akbar, mënu ko wax noonu ci arab, nu muy def? Am na ñu ne su boobaa da koy wax ci aw làkkam, day xool Yàlla aji màgg la nu mu noonu ci aw làkkam mu wax ko rek. Am ñu ne mukk, loolu kay du ko def, da koy yéene rek, da koy yéene. Wax ja gën a wóor nag mooy da koy yéene waale rek, da koy yéene waale, waaye rek du ko wax ci aw làkkam nag. Dañ koy wax maanaam rek mu yéene waale ko rek, jàpp ne kàbbar na, waaye du ko wax ci aw làkkam nag nee ñu. Asaaniyatu ñaareelu farata ba an niyatu moo di yéene. Gis nga ko, yéene moo waroon jiitu, moom la def ñaareel. Yéene mooy lan? Mu ne bi an yaqsida ci mu jublu bi qalbihi ca xolam ba adduxoola dugg ga fi salaate ca julli ga al muayyanati ga dégguñu ràññetle.
Wa yakunu dana nekk moom yéene, wa yakunu dana nekk qasduhu ak jubloom muqaarinan di aji lënkaloo li lafzi takbiri ñel baatub kabar ba. Wala yalzamuhu du ko war ataarudu gaaral fi niyati ci yéenem li adadi rakaat ñel limu rakka ya. Yéene mooy ñaareelu farata ba. Yéene mooy lan? Mooy nga jublu ci sa xol def nangam. Dañuy wax ne daanaka mëneesu koo ñàkk def. Lépp lu nit ki def dana fekk mu teewlu ci ab xolam ne daa bëgg a def nangam, daa bëgg a def nangam, loolu mënta ñàkk. Kon booy julli, bu sa xel mi sa xol li ca nekk mooy fas yéene julli rek, loola mooy yéene ja. Faaw da nga ràññet la nag, moo tax ma ne al muayyana, bu dee tisbaar takkusaana, wala ba nga ne fas yéene julli julli gii rek, fas yéene julli julli gii rek, ndax su boobaa kon gi teew la ñuy jàpp, waaye doo ne fas yéene julli képp moom, da nga koy ràññetle. Soo ko maneet yéene ji nga lëkkale ko ak kàbbar armal bi, nga lëkkale leen nag, bu mu tax ngay toggoo coono bu metti. Dañu bëgg fi nga teewloo ne fas yéene julli tisbaar rek nga teg ci ne allahu akbar, loo rek la. Waaye jërul nga di ci toggoo coono bu metti naa na mu ko bëgg a tolloolu ñoom ñaar, loolu lépp dalay sonal rek. Te lépp luy sonal nit, lépp lu xaw a jafe rek dañ koy jéggal doomu aadama, wa kullu ma shaqa fa anhu yufa lañ wax. Ba tey di yéene naan fas yéene di ko wax ci sa làmmiñ dañ koy tere, jàngu na ngeen ko. Wa yukrahu nutq, jàngu nga ca tasawudu subaan, illa isa kaana sa waswasatin, bu fekkee daa nekk koo xam day jax-jaxal. Nga ne bu ko tuddut noonu xelam day kii naan def naa ko def ma ko, ñu ne ko tudd ko ndax nga am lu gën a wóor. Waaye yéene moom qasdu sil fuaad, xaqiqatu niyati qasdu sil fuaad say an bihi li wacci xaaliqil ibaad. Nga boo jubloo dara sa xol, loolu mooy yéene ja. Ñu bari dañ ciy sonn nag. Naka noonu ngay naan fas yéene naa julli tisbaar ñeenti rakka nangam, yooyu yëpp dañ koy tere. Maanaam moo ma ne di gaaral nag naan ñeenti rakka ak ñaari rakka yooyu moom da nga gis ñenn ñi di ko def, ñenn ñi di ko def, waaye loolu moom bokku ci. Fas yéene julli tisbaar rek ngir Yàlla jeex na ci sa xol rek. Athalisatu ñetteelu farata ba, qiraatul fatihati moo di jàng fatiha alal imaami ci imaam wal fazzi ak kenn, bi zaali ca zaal ga, bi zaalin ci zaal moo jamane gu di ko ñu tomb. Ay li ma jublu ci faz mooy al munfaridi bay aji wéet, al munfaridi aji wéet ja rek. Ñetteelu farata ba nee na moo di jàng fatiha, imaam la war ak kenn kuy julli moom dong. Loo ci bëgg a déggee mooy warut maamum. Loolu mooy yoonu imaamu Malikin, mooy yoonu defe naa imaam Ahmad, mooy yoonu Abu Hanifata, mooy jumhur, mooy jàng fatiha warul maamum, mooy xawlul jumhur, mooy li nga xam ne li ëpp ci waroom xam-xam moom la ñu wax. Bu dee Xanafiya sax ñoom dañuy wax ne même bu dee jullig yàllu sax moom du jàng dara, jullig béral ak yàllu yëpp du ci jàng dara. Waaye bu dee imaam maso imaam Malik bii ñu nekk, ba imaam day jàng ca kaw dañ lay sant, dañ naan sunna la nga noppi, insaatu maamumin la daa ijhaari imaamihi, jàngaloon nañ la ko. Bu fekkee day julli jullig yàllu nag dañuy sopp nga jàng, waru la de, waaye dañuy sopp rek, dañuy sopp nga jàng. Bu dee masaba imaamu Shafii moom day wax ne farata la jàng fatiha, même bu fekkee maamum nga farata la, da nga ko war a jàng, boo ko defut julli ko du baax. Kon jàng fatiha bu dee kenn kuy julli farata la ci moom, kenn du ko jàngal. Bu dee daa ànd ak imaam nag, kon imaam lay nekk farataam, njàngook imaam mooy nekk am njàngam moom. Arrabiatu ñeenteelu farata ba, alqiyaamu moo di taxawaay ba lil ihraami ngir armal ga, walil qiraatil fatihati ak ñeel njàngum fatiha ja. Gis nga ni mu andee foofu. Nee na ñeenteelu farata bi mooy taxawaayu kàbbar ak taxawaayu jàng fatiha, da koo boole ñoom ñaar. Xam nga da nga ko daan xaajale, dañ la daa wax naan kàbbaru armal farata la, taxawaayu kàbbaru armal farata la, jàng fatiha farata la, taxawaayu jàng fatiha farata la. Moom nag seen ñaari taxawaay la boole. Nee na kàbbaru armal farata la, jàng fatiha farata la, waaye nag boo seen ñaari taxawaay ngay boole mu nekk benn farata. Nga ko alqiyaamu moo di taxawaay ba lil ihraami ngir armal ga, wali qiraatil fatihati ak ngir jàng fatiha ga, mu doog a nekk benn farata. Noonu la koy limee. Alxaamisatu juróomeel ba, ar rukuu moo di sëgg rukuu. Wa akmaluhu gën gaa matam nag, noo mën a rukoo moom baax na. Rukoo boo sëggee bañ xam ne kee la muy def rukoo la rek moom farata ja jeex na, waaye dalay wax li gën a rafet. Wa akmaluhu gën gaa rafet, gën gaa matam nag, an yan xaniya mooy mu lunk, mooy mu sëgg, bi xaysu yastawi foo xam ne dana tolloo, dana yem waxruhu ginnaawam ga.
Wa unuquhu ak doqam nga. Wa yansibu tamay sampu, wa yansibu tamay sampu rukbatayhi yaari bëti woomam. Wa yadaa mu teg kaffayhi yaari ténqam alayhima ci seen kaw ñoom ñaar. Mooy mu sëgg, sëgg goo xam ne du sëgg ba mu ëpp lool, waaye du xaw a sëgg sëgg bu matut. Day sëgg ba ginnaaw gi yem, tolloog bopp bi yem. Dañu wax ne nga xam ne boo jëloon ndox sotti ko ci digg ginnaaw gi, du tuuru ci bopp bi, du tuuru ci ndunkurum gi ci ginnaaw. Loolu nag mooy anam bi ñu sopp rek, waaye noo mën a sëgg rek baax, ndax ñaare boo rukkoo doo gis sa bopp ba mën a nattale sa bopp. Kon da ngay góorgóor rek ba xool noo xam ne da jàpp nga ne yem na rek, nga def noona, baax na. Nga samp sa tànk yi nag, su ko defee daal di jël sa loxo yi teg ko ci óom yi, ngëb ko bu dëgër, ngëb ko bu dëgër. Loolu mooy anam ba gën a rafet, waaye yooyu yëpp yu ñu sopp la, mooy ba gën a rafet rek. Wayu jaafi dana yàng, dana yërale arajulu góor mirfaqayhi ñaari concoom an janbayhi wala ñaari peggam yi, ñaari wetam yi. Wala yu nakkisu du jat ra'sahu boppam, balli am kay mooy yakunu dana nekk zahruhu ginnaawam nga mustawiyan di aji tolloo, di aji yem. Bu dee góor boo sëggee rukkoo dañuy bañ nga jël sa loxo yi taf ko sa wet gi nii, taf ko nii, rukkoo def nii, nga ne sa gis nga sa loxo yi day tafu ci sa faar yi. Dañuy bëgg nga def ko nii, dañuy bëgg nga yàng ko nii, nga yàng. Yàng gi nag na nga ko wattandi ko def mu ëpp lool ba nga xam ne ki nga dendal da nga koy lor. Am ñoo xam dañu koy ëppal def nii ba mu ëpp. Kon dañuy bañ rek mu sës, nga yàng ko nii tuuti rek, noonu la ñuy rukkoo, waaye rek bu mu ëpp. Loolu góor lañ ko sant ni, bu doon jigéen sax moom day tàpp rek, day tàppale lépp. Dañuy bañ it nga jatt sa bopp, maanaam nga rukkoo comme gone yi ni ñuy julee, xam dañuy rukkoo seen bopp daal koy def nii mel ne ku yër ci suuf, loolu dañ koy tere. Doo sëgg, doo sëggal sa bopp, doo ko xaw a téenal tamit def nii, déedéet. Sa bopp bi day tolloog sa ginnaaw gi rek. Moo tax mu ne li ñu jàngal mooy yakunu zahruhu mustawiyan, sa ginnaaw gi ni mu sëgg, ni mu yemee nii, sa bopp it noonu lay mel. Da ngay def nii rek, nga xam ne yaa ngi wax sa bët yi mi ngi tegu ci fi nga war a sujjoot daanaka rek, waaye doo téen ba ëpp, doo sëgg ba mu ëpp. Assaadisatu juróom benneel ba, as-sujuudu moo di sujuud. Wa sifatuhu melo ma nag an yu makkina mooy mu dëgëral jabhatahu jëham ba wa anfahu ak bakkanam ba minal ardi ci suuf, wa rukbatayni ak ñaari bëti woom ya, wa asaabial qadamayni ak baaraami ñaari ndëggu ya. Juróom benneel ba mooy sëgg sujjóot. Moom it boo sëggee sujjóot teg sab jë rek farata ba mat na, waaye anam ba gën a rafet nga xam day ànd ak ngëneel ak sunna ya yëpp, nee na mooy da ngay teg sab jë, teg sa bakkan, teg sa bakkan, samp sa ñaari, teg sa ñaari bëti woom yi ci suuf, sa baaraami ndëggu yi moom it nga lem ko mu def nii ci ginnaaw, sa ñaari yoxo yi nga teg ko mu tolloog sa ker nopp yi, sa wetu nopp yi rek, nga daal di sëgg. Moom it dañuy bañ ngay sujjóot sa pooj yi di xaw a laalanteeg sa biir bi nii, dañoo war a soree, da nga war a xaw a yóotu tuuti. Boole ci da ngay yàng sa loxo yi tamit, na nga defoon ba ngay rukkoo, loxo yi du sës sa bopp bi, ba da nga koy xaw a def nii, waaye nag na yam rek, bu ko yàng bu mu ëpp lool moom it. Su ko defee nga daal di sujjóot noonu. Loolu mooy juróom benneel ba. Assaabiatu juróom ñaareelu farata ba, wa thaaminatu ak juróom ñetteel ba, ñoom ñaar la boole. Arafu moo di yëkkatiku, mooy siggi mina rukuu'i ca rukuu ba, wa sujuudi ak sujood ba. Fa in tarakahu ndem bàyyi na ko, wajabati war na, wajabat war na al iaadatu baamuwaat julli ga. Juróom ñaareel bi ak juróom ñetteel bi, juróom ñaareel bi mooy siggi rukuu, juróom ñetteel bi mooy siggi sujood. Da leen a boole waaye xaajale na leen. Siggi rukkoo, boo rukkoo nam la jàngale woon, da ngay siggi ba taxaw ba bi ngay jàng Faatiha ak saar ni nga taxawoon ne jonn, dégg nga, sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, doog a dem sujoodi. Nga bàyyi xel ne booy julli yow dong, rabbana wa lakal hamdu yaa ko war a waxal sa bopp. Bu dee imaam ak maamum nag, imaam sami allahu liman hamida, maamum ni allahumma rabbana wa lakal hamdu wala rabbana wa lakal hamdu, boo ci wax baax na. Waaye bu dee yow dong da ngaa war a wax ñaar yëpp, nga siggi ne sami allahu liman hamida bala ngaa dem ne rabbana wa lakal hamdu. Kon siggi ca rukkoo ba, kon boo rukkooyee siggi woo jekki-jekki dem sujjooti, nee na julli ga du baax. Wax na dëgg, ndax da ngay bàyyi farata. Naka noonu boo sujjootee Da ngaa war a siggi ba toog ne tekk doog a dem sujjootaat. Waaye boo sujjootee siggi woo wala nga siggi tuuti rek sujjootaat bi sujjootaat beneen sujjoot, su boobaa nee na kon julli ga day yàqu de. Nee na kon wajabat al iaadatu. Incha allah mën nañoo yem foofu ba suba. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Kon li nga jàngagun mooy ñaata farata nga bàyyi ko xel. Jàngagun nga juróomi yetti farata. Jàngal na la armal, moo di allahu akbar, ne farata la. Andi na yéene ne farata la. Andi na jàng fatiha ne farata la. Boole ci nag taxawaayu kàbbar armal ak taxawaayu fatiha, mu boole ko limal la ko ne loolu lépp boo ko boolee benn farata la. Dégg nga, muy ñeent. Juróomeel ba mu ne la rukon farata la. Juróom benneel ba mu ne sujjóot farata la. Juróom ñaareel ba mu ne siggi rukon farata la. Juróom ñetteel bi mu ne siggi ci sujjóot ba farata la. Te boo ko bàyyee julli nga yàqu. Kon juróom ñett la la jàngalagun, nga bàyyi ko xel incha allah.